Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaare, di ñaan ci yow ndigal, ndax barab boo xam ne nii fa nga jàngee raam, suñ la fa yónnee ne la dawal, amaana boo teeyut mën nañ laa teqital te boo daanoo du la jikk. Kon suñ fi ñëwee jël fi kàddu di wax, danañ wax kàddu ci ñaari anam. Benn bi, danañ sàkku ci yow ndigal, yow mi borom jotaay bi di beneen pay bi. Beneen bi, danañ wax ci suñu ndigalal mag ci gannaaw bu ñu àndee ak Cheikh Ibrahima Niang. Yaramam xaw a sutaate ci voyage bi, mu ne ñu bu ngeen dikkee nañu ko teewal kàddoom, te ñun amuñ fi kàddu ba tey, ndax jàppuñ ne ñun ñoo taxaw di wax tey. Lépp loo xam ne ni lu génnee ci suñu làmmiñ rek, nañu jàpp ne suñ borom moo ko fi jaarale. Waaye ñun lantinoor bu ñu xellee lañ, amuñu droit di wax loo xam ne ci barab bii lu ñuy jàjj la wala leneen lu nit di wax ñu naan ñu lu tax ngeen wax ko. Kon mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen tatagal te di ñaan barab bii. Dama koy faral di wax, képp koo xam ne dëgg mën nga jëm si ci barab bi na ma andi benn aajo bu dul faju, yàlla na Yàlla gàntal saw yoon ba bu fi egsi. Barab bi yàlla nay barab boo xam ne képp ku fi taxaw rek, boo ñibbee da nga yëg ne yokkute nga, am nga wér, sa njaboot ak képp ku la bàttale ñaan rek, suñu borom nangul na la loolu. Te ñun de loolu lañ gëm biñ fiy ñëw, ndax dama koy wax léeg-léeg ci att bi fii ne leen foo dëkk tey ba ñu seen kuy sa baay Alaaji Karaw, nga romb pays yëpp ñëw ba pays yëpp kër Cheikh Omar Touré, li la fi andi du caaxaan. Bëgg la ak yëg goo yëg sa bopp ci fiñ la teg, te duwoo dara. Suñ la tegee ci place, soo fa yëgsee ñëpp bàyyi la xel ca la nga nekk. Kon ka la def loola, foo mën di ne ci àddina, war nga koo sagoo te war nga koo faale. Te ñun fii mooy suñ pays, ndax mooy suñ pays yëpp naan waay. Suñ bàyyi Alaaji Karaw, ku ko dégg ci tay bu ñu seen def na lu ne ci faydu bi, waaye su ma fëggee sama dënn man ci buntu kër Cheikh Omar Touré ci laa ko xamee. Kon Alaaji Karaw daf ma jur ci bakkan, mais ci roxo fii lañ ma juree. Kon sañ naa fee taxaw di wax ci li nga xam ne nii moom la yëg ci sama xol. Wax naa ko bàyyi ne ma tey ne ko li ma jaaxal ci njabootu Cheikh Omar Touré te mooy ay taalibeem, saa yu ñu dajee danañ yéene ante jàmm, te képp koo ci xam ne gëñ ngaa gis sa morom, da nga am ci moom cofeel goo xam ne su ngeen dajee du ngeen bëgg a tàqalikoo. Kon loolu Yàlla mooy ñi ñu mooy li ñu ko takkee ñu def ko fii ci kër Cheikh Omar Touré. Kon suñu ko Yàlla may ñu am sens boobu, ñun nañu sant Yàlla dolli ci li ñu doon sant. Di la wax sëñ bi ne la ñun xamuñu démb ci tey, xamuñ suba it ci tey. Ñun benn xamu-xam lañ xam, mooy lañ xamoon ba léegi dara soppeeku ci, te loolu rek lañ jàkkaarloo. Te keroog ba ñu ñëwee ñu andi fii, Yàlla def na jëmm ju xeebu ji lu mu ndaw na. Keroog bi mu ñëwee teg nañ ma ci kanam sëriñ bi ne ko kii doomi Alaaji Karaw la. Mu wax lu mu fi wut, ñu wax ko ba pare, mu ne baarakallaahu, ñëw na fu mu war a ñëw, ñëw na kër baayam, ñëw na kër sëriñam, lépp lu mu fi xam Yàlla na barke. Te li ma fi xamee donte benn alif la, maa ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax. Foofa ñu tegoon suñu loxo nag doon jaayante ak mboolem ñuñ àndal tey. Am na ñoo xam ne ci jotaay bii Yàlla def na jaaruñ ci barab bii jàng fi, jànguñu nit ku jàngee ci barab bii, waaye yëg gi ñu yëg suñ bopp ñun fii soppee nañu ñun ba buñ jógee ñu leen jug leen ñu jóg topp ñu, ñu ànd ak ñun ñëw defandoo ak ñun lépp. Jaayante googu ñu ngi koy weesal te musuñ ko rappal, ndax lu baax du ràpp. Te ñun suñ jaayante googu ba bisab tey musta ràpp, waaye ñi ngi dollu di yeesalaat di la wax ne la comme suñ siyaare du dagg, saa yi ñu jàkkaarloo ak yow gëm nañ ne ñi ngi jàkkaarloo ak jëmm jooju, ndax benn jëmm rek fi nekk. Kon sëñ bi ñi ngi sàkku ci yow ci saa yi ñu teewee fii, képp ku ñu yóbbante soxla ak soxla bu mu mën di doon, bu ci duwut mooy Yàlla ak yàq ak bokk, gëm nañ ni suñ fi teewee rek faju na. Ndax man damay wax ne saa yu ma fi namee andi soxla bu teewut man du ma yëg si. Kon lu ma fi andi rek gëm naa ne dana faju. Lii xew nag tey jii maa ngi koy wax rek, damay faral di wax ne pays kër Cheikh Omar Touré lamp la boo xam ne dañ koy muur, waaye muuruwaay gi lu waay mën a muur jant kenn du ko nëbb. Kon lamp la ñu muur ñu ne dafa lakk, wala nga tëj buntu ne bi dafa lëndëm, waaye ragal naa ne jant buñ ne moom nit a ko muur moom Yàlla mënu koo bind ci kaw suuf. Te ñun gëm nañ ne fi ñu nekk leeruwaay la boo xam ne keroog biñ fi jàkkaarlooy ak léegi ku janoog ñun gis nga ñu, te ñun kenn gis ñu, ndax ci jëmm jooju ci la ñuy xool. Kon sëñ bi daal wax ji mënta gudd, ay taalibe lañ, ñu ngi yeesal suñu taalibe te di la bàttale ci suñu bopp, te di la xamal ne la bi ñu ñëw soxla yu bëri labal nañ ko, ndax jaam yu ñàkk lañ, ñu xaaju wu jëm ci Yàlla, ñu nit ñi yaakaar te duñ dara, ñu bàyyeekoo ci foo xam ne dañ ñoo teg ci place te yëgguñu fa, te loola lépp nag bëgg mooy tax nit ki yegg fa. Sëñ bi raam nañ, sukk nañ, jeex nañ ci jëmm ji te dootuñ ci génn mukk. Ñu ngi sàkku ci yow fu ñu mën a toll ak képp ku ñu àndat soxla bu ñu teewal fii rek, Labal nañ ko ci suñ bëgg-bëgg ci yow, te bëgg la mooy bëgg sëriñ bi te mooy bëgg Yàlla. Ñun amuñu ñaari bëgg-bëgg. Ngeen baal ñu àq ci wax ji. Wa salaamualeykum wa rahmatullah.